بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا نعمته ورضيه لنا الإسلام دينا. أحمده سبحانه وتعالى على توفيقه، وأحمده أن جعلنا خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه ولا في ذاته ولا في صفاته. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyiduna wa habibi qulubina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yépp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen baal. Tey ñaan Yàlla mi dara tewul, Yàlla nu Yàlla boole nangul jaamu yi. Yàlla miy jéggalaa ko nit, ñu ngi koy ñaan, Yàlla na nu jéggal suñu rëcc-rëcc yi. Mbokk yi, tey fàttali bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, mi ngi jëm ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn, muy weer wu màgg, muy shahru Ramadan al mubarak. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala santaane na lam santaane, ñi ko gëm jéem ci seen kéemtalaay kàttan, ndax dañoo war a yem ci weeru koor wi rek ci jaamu giñ ko doon jaamu, wala dañoo war a wéyal jaamu ji? Loolu nag question la boo xam ne kenn ku si nekk war nga koo poser sa bopp, ndax weer la woo xam ne léppam yiw la. Yàlla daf ci def barke yu baree bari. Mu doon weer woo xam ne alqiyaam wa siyaam lañ ñu ci sant, sant ñu si ak zikr, muy fàttaliku Borom bi subhanahu wa taala, ak di def istigfaar yu baree bari, waaye di ci jàng Alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fàttali ñu ne weer la woo xam ne bu ñëwee, buntu aljanna yi dañ leen di ubbi, maanaam dañuy faciliter jaam yi seen ak dugg aljanna, ndax jëf yi nga xam ne moom lañ ciy def, benn bu ci nekk dañ la koy fulal, maanaam dañ koy multiplier. Waaye jamono jooju dañuy tëj li nga xam ne mooy buntu safara yi. Jullit ñi di góorgóorlu ba safara si boppam day jaaxle, xam ne du bari ay client. Bu fekkente ne nag suñu Borom bi subhanahu wa taala baaxe na la nga fekkee ko, def ci sa kéemtalaay kàttan, war ngaa mën a rafet njort ci sa Borom subhanahu wa taala ne nangul na la. Waaye comme ni nga xamee ne noonu lañ koy gisee ci suñu réew mi, bari na ci jaam ñi ñoo xam ne weeru koor wi dañuy góorgóorlu lool bu baax a baax. Dinañu bari li ñuy dem ca jàkka ja, dinañ bari li ñuy déglu Alquran wala di fekkee fu ñuy waxtaanee diine ji. Waaye mu mel ni su weer wi jeexee rek, dañuy daal di tourner page boobu, nekk ci yeneen. Te imaam fàttali woon nañu ci xutbaam yee passé ne amul kenn ci ñun bu am certitude ne kooru déwén dina la fi fekk. Kon bi nga xam ne moo passé, danga ko waroon a ñoŋal, fexe ba diggante bi, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne diggante weeru koor ak beneen weeru koor, diggante boobu kafaaratun li dunub, maanaam ak njëggal la ci ay bàkkaar. Boo wooree weeru koor yi ba mu jeex, suñ Borom bi bu la nangulee, loolu mooy set nga wecc ci bàkkaar. Fexeel ba Diggante boobu ak kooru déwén, moo xam dina la fi fekk wala du la fi fekk, waaye fexeel ba ñoŋal ko ba ni nga xam ne mooy exercice yi nga doon def ci biir weeru koor bi, nga fexe ba continuer ko. Maanaam jaamu Yàlla yi nga gën koo ful, njàngum Alquran bi bu ko bàyyi, nawaafil yi bu ko bàyyi, saraxe yi bu ko bàyyi, waaye istigfaar yi it bu ko bàyyi. Ndax itam looloo tax ñu indi la fi. Allah subhanahu wa taala dafa àddu ci Alquran ne li tax ma bind leen nit ñi ak jinne yi, li tax ma indi leen fii moom mooy ngeen jaamu ma. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Jaamu Yàlla nag warul nekk rek ci benn jamono, waaye Allah subhanahu wa taala ci maaxam ak yërmande gi mu yërëm jaam yi tax na mu wutal leen ay mawaasim. Mawaasim yi mooy lan? Mooy ay jamono yoo xam ne lépp lu ci jaam bi def rek dañ ko koy multiplier. Weeru koor ci la bokk. Weer yëpp, 12 weer, weeru koor li nga ciy jaamu Yàlla di la ko fulal day wuuteeg yeneen weer yi nga xam ne du weer woowu. Ndax weer la woo xam ne Allah subhanahu wa taala ci la wàccee Alquranul Karim. Alquran ñëw di ñu niital fii ñu nekk, di ñu niital fële ñu jëm. Lépp loo xam ne doomu aadama bi war na koo xam ci diineem, Yàlla mu ngi ko def ci téere boobu, te téere boobu ñu ngi ko wàccee ci weer wi nga xam ne mooy shahru Ramadan al mubarak. Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tamit ci biir weer woowu genn guddi goo xam ne boo ci jaamoo Yàlla ba Yàlla nangul la ko, dafay mel ni da nga jaamu Yàlla 84 at yoo xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla te Yàlla nangul la lépp. Loolu nag bu la Yàlla dimbalee ba nga fekkee ko, joxe ko ni nga xamee ne noonu nga ko war a joxe, li ci des nag moom mooy daf la war a yar ci la de li des ci sa dund, moo xam di nga fekkee déwén wala doo ko fekkee. Wa ala kulli xaalin, examen la boo xam ne kenn ku si nekk boo ko réussiree, fexeel ba weer wi nga xam ne moom la ñuy séntuwaat déwén wala weeru kooru déwén, diggante boobu loo ci jàngoon ci biir weeru koor wi da nga ko war a tari ci biir 11 weer yi nga xam ne ñoo toftalu ci biir weeru koor. Mbokk yi, bu fekkente ne dañoo nekkoon ñoo xam ne dañ doon rafetal ci biir weeru koor bi, xam nañu. Bu fekkente ne tamit dañoo wàccoon yoon wi, xam nañu. Ndax balil insaanu ala nafsihi basira, doomu aadama bi moo gën a xam boppam. Kenn ku si nekk li nga jëf ci biir weeru koor bi yaa ko gën a xam. Bu dee yiw la, na nga ko sante Yàlla ci tawfiq boobu mu xam ne moom la la defal. Ndax tawfiqu ilaahi bu la ko Yàlla defalee, boo duggee ci biir weeru koor yi ba keroog nga koy génn, doo def lu safaanoog ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Waaye su fekkente ne tamit da ngaa sàgganoon ci biir weeru koor wi ba ay rëcc-rëcc am ci, bu boobaa yaa gën a xam ne def nga ko, na nga tuub, xam ne Allah subhanahu wa taala mooy jéggalaakoon képp koo xam ne da ngaa juum wala nga wàcc yoon wi ba noppi delluwaat tuub ci Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla Allah subhanahu wa taala dafay nangu képp koo xam ne da ngaa tuub jëm ci moom. Waaye nañ xam ne liggéey moom bu ko nit ki du def, lim bëgg moom mooy ñu homologueel ko liggéeyam boobu. Te weeru koor la Yàlla di homologué jëfi jaam yépp, maanaam di firndeel ne sama jaam yi kat nangul nañ ma. Xam nga ay fan yu néew la rek, comme ni ko Alquran waxee, ayyaaman maadudaat, ay bés yu limu la rek, jeex na. Léegi bu fekkente ne am na lu la ci rëccoon, da ngay rëccu rek, ndax occasion la la Yàlla subhanahu wa taala defaloon ne la jaamu ma ci loo ma ci jaamu, boo ci jaamoo benn ma fay la ko 10, wala ma fay la ko 100, wala ma fay la ko 1000. Bu boobaa nag soo sàgganee ba mu rëcc la, ak rëcc moo lay dikkal. Kon baada Ramadan dafa am lu ñu war, mooy lañ jàngee ci biir weeru koor wi la ñu war a tari ci biir weer yi nga xam ne ñoom ñooy weer yi nekk suñu kanam. Aswaaq la, maanaam dafay mel ni weeru koor, mbokk yi, ab marché la boo xam ne njaay ak njënd moo fa nekk. Njaay ak njënd, kan la ñuy jaayanteel ak kan la ñuy jëndanteel? Suñu Borom bi subhanahu wa taala. Jaayanteeg Yàlla nag subhanahu wa taala lépp bénéfice la. Fexeel nan lay nekkee bénéfice?
Mooy lim digle nga def ko ci biir weer wi, lim tere yépp nga wattandiku ko. Bu boobaa sa njaay ak jënd, wala boog li ngay jënd wala li ngay jaay, day ànd ak day am bénéfice bu rëy a rëy. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ne weer wi ñu génn, mbokk yi, ihsaan la ñu ci santoon. Mooy lan? Mooy ak rafetal. Jéem nañ ci suñu kéemtalaay kàttan, yal na Yàlla nangu lépp. Njumte yi tamit dañuy ñaan Allah subhanahu wa taala miy jéggale, yal nañu ko Yàlla jéggal. Nañ fexe ba buñ taxawee bés penc ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala, weeru koor yi ñu musa woor yëpp ñëw taxaw di seede ne Yàlla, sa jaam bii de, li nga ko santoon ci biir weer wi yëpp def na ko ni nga xamee ne noonu la, noonu nga ko santaanee woon. Waaye am na lenn ci jaam yi ñoo xam ne bu ñëwee bés penc, weeru koor du leen mën a seede, ndax defuñu si woon lu baax. Comme ni nga xamee ne moom la ñuy gis ci suñu jamono, dañuy woor ba woor wi, ba weer wi jeex, moo xam 29 fan lañu woor wala 30 fan lañu woor. Bu dee 29 fan, buñ demee ba ci catu weer wi, da ngay gis ne dafay mel ni bu ngeen dégloo rajo yi, dégloo télévision yi, day mel ni dañuy ubbiwaat bunt yi nga xamee ne ci la doomu aadama bi di moyee Yàlla. Ndax dafay mel ni benn saison bu ñu tëj ak saison bu ñuy ubbi. Ci ngeen di dégg annonce yi, annonce yu baree bari da nga koy dégg: korité, bésu korité nangam nangam, soirée nangam, soirée nangam, soirée nangam, Sorano la, Grand Théâtre la, boîte de nuit bi la, nangam nangam. Lu la? Parce que saison bi ubbeeku na. Allahu akbar! Bés bi nga xamee ne ñun ñëpp dañoo war a dajaloo comme ni ñu ñëwee ci bésu korité gi, sant suñu Borom subhanahu wa taala, loolu dafa war a continuer suñu dund yëpp. Waaye su fekkente ne bu jeexee léegi caaxaan bi delloo dellu siwaat, caaxaan googu nag, koo xam ne da nga cee sóobu te wóoru la ne di nga fekkee déwén, boo faatoo ci diggante bi, dama xamul lan ngay wax Borom bi subhanahu wa taala. Kon weeru koor gi, mbokk yi, jeex na, waaye jaamu Yàlla du jeex. Njàngum Alquran bi nga xamee ne moom lañ doon def, nañ ko continuer. Salawaat yi nga xam ne moom lañ daan def, muy julli yi, qiyaamu layli yi, nañ koy def. Xam ngeen ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu royloo weeru koor ak yeneen yeneen weer yi yëpp, da daan jóg ba xaaju guddi, da daan toog ba xaaju guddi mu jóg di naafila, di naafila, di naafila, di naafila, ba suñu yaay Aïcha di ko laaj naan ko: "Yow, lu tax ngay sonal sa bopp? Coono gii yëpp, lan moo tax nga di ko daj? Lu tax nga di ko daj? Lu tax nga mu war koo daj?" Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tontu yaay Aïcha ci taxawaayu guddi yooyu, da daan taxaw ba tànk yi neewi. Te kat Yàlla daf ne ko: "Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jéggal nañ la sa rëcc-rëcc yu jëkk yeeg yu mujj yëpp, jéggal nañ la ko, amoo benn bàkkaar." Terewul moom mu continuer rek di gën a accélérer jaamu Yàllaam, ba soxnaam di ko laaj ne ko: "Yow, lan moo tax ngay sonal sa bopp ci lii?" Mu ne ko: "Afala akunu abdan shakura? Bu ma Yàlla defalee lu mu defalul kenn, dama ko war a sant cant goo xam ne du ma ko sant kenn." Donc sant Yàlla lañ ci la ci yonent bi jublu. Ñu nit, comme mooy suñu royukaay, nañu góorgóorlu bu baax a baax baada Ramadan, ihsaan yi nga xam ne jàngoon nañ ko, ñu tari ko. Xam ne Allah subhanahu wa taala de, mbokk yi, dafa bëgg ñu jaamu ko. Waaye jaamu gi nga xamee ne moom la ñuy jaamu Yàlla tamit, ñu bàyyi xel benn mbir boo xam ne mën naa gàkkal suñu jaamu. Mooy lan? Jaamu joo xam ne da nga koy booleeg leneen. Maanaa dalika mooy Yàlla bëggul ku koy dendaleeg leneen wala keneen. Moo tax ashirku billah, muy bokkaaleeg Borom bi subhanahu wa taala, day màbb ay jëf. Nit ki mën naa woor ba jant so, wala mu fanaanee julli, wala mu yendoo jàng Alquran, wala mu nekk ci kurusam di def ay istixfaar yu baree bari, bu ci benn toq bokkaale Yàlla nekkee rek, lépp da koy ñàkk. Yàlla nguuram gi bëgg ci nawle, bëggul ku ko ci wutal nawle. Kon al ibada dafa war a nekk lillahi wahdahu wala nushriku bihi shay'an.
Jaamu Yàlla, ñu jaamu ko moom kenn, moom rekk, bañ koo bokkaale kenn mbaa lenn. Ñu taxaw ci jëf yi nga xamee ne effort yi ñu doon def ci biir Ramadan bi, ñu continuer ko. Waaye baada Ramadan tamit ñu xisaab suñu bopp, maanaam kenn ku si nekk day toog rek mu daal di réfléchir, mu xool keroog bi ñu umee ba keroog ñuy wori, niñ ko fàttalee léegi, kenn ku si nekk xam nga. Bu ko defee nga xisaab sa bopp, di vérifier, di xool jour sangam, bés sangam, waxtu sangam, lépp ci biir weeru koor gi de, jëf yi nga ci def te mu dëppoog santaane Yàlla, nga santee ko Yàlla ci tawfiq bi mu la defal ci loolu. Waaye bés yi nga xamee ne rëcc am na ay rëcc rëcc yu ci am, moo xam da nga cey wax lu dul dëgg, moo xam da nga cey jëw, moo xam da nga cey jël alalu jàmbur, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam jëf yoo xam ne rek dëppoowul ak santaane yi borom bi subhaanahu wa taala te nga def ko, moo xam yow tey la wala yow teyul, nga vérifier sa bopp. Ndax boo xisaabul sa bopp ci fii nga nekk nii, bés penc dinañ la xisaab. Ndax kenn ku si nekk day taxaw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, moom kenn du ànd ak kenn. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan, moom la Yàlla wax. Nee na yéen ñëpp bu ngeen di ñëw ci man bés penc, kenn du ànd ak kenn, yow kese yaay ñëw, yow rek yaay ñëw. Koo yaakaar ne dina la accompagner, da ngaa juum. Yawmal qiyaam, wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Allah subhanahu wa taala ne kuy ñëw ci man bés penc, yow kenn yaay ñëw, kenn du la gunge. Comme nag yow kenn yaay ñëw te kenn du la gunge, booy ñëw kay da ngaa war a indaale ragal Yàlla, da ngaa war a indaale topp Yàlla, da ngaa war a indaale roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñooy mbir yi nga xam ne lépp lu ñuy def ci mbir yooyu rek, ci ñaar yooyu rek lay sukkandiku. Jaam bi su bëggee Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ak jaamoom, ci ñaari charte la koy teg. Bu njëkk bi mooy li ngay def na fekk ne Yàllaa ko santaane. Ñaareel bi mooy na fekk ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko jàngalee. Ndax itam diine lislaam, mbokk yi, ci ñaari tànk yooyu lay demee. Mooy lii may def, xam nga doomu aadama xel mi dafa yaatu, Yàllaa ko def. Yenn saa yi nga jàpp benn mbir, rafetlu ko lool ci sa xel, tuddee ko jaamu Yàlla, fekk Yàlla santu la ko, doo ci am dara. Waaye li ngay def da fekk ne Yàllaa ko santaane. Waaye li ngay def it dafa am kuñ la royloo, ne la kooku ngay roy, bu ko defee ñu mën laa nangul sa jaamu Yàlla, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana, defal naa leen ci yonent bi royukaay boo xam ne royukaay bu rafet la. Ci biir téere bi muy Alquran mu ne wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen buggee jubal rek topp leen ko, muy digle ngeen di def, muy tere ngeen di bàyyi. Bari na ci jullit ñi loo xam ne dañ leen koy sant, ñu daal ne ah, loolu de jarul ma ci sonn torop, ndax loolu sunna rekk la. Sunna kenn du ko rekku, sunna mooy islaam. Ndax Alquran bi Yàlla subhanahu wa taala wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am lu mu ko accompagner lee, jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy alxikma. Alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko firil ba ñu mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala ni mu ko bëggee. Yàlla dafa santaane ne julli leen. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ñu wax ne julli suba gi nangami rakkaa la, julli tisbaar nangami rakkaa la, julli takusaan nangami rakkaa la, te nii lañ koy defee. Loolu ñëwul ci Alquran. Ki ko jàngale nag, Yàlla nee na moom rek ngeen di topp pour seen jaamu Yàlla yi ma validé ko. Kon topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mënta ñàkk ci dund jullit bi, ginnaaw bu ñu wéetalee borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu jaam bi def ci ay rëcc-rëcc, Yàlla nee na pare naa pour jéggale ko, ba mu des nga utal ma nawle. Yàlla ku ko utal nawle rek, meram day wàcc ci yow. Ku deewaale Bokkaale borom bi subhanahu wa taala, kenn du la mën a ramm. Yàlla subhanahu wa taala moo wax loolu ci biir téeréem bi. Kon ginnaaw bi nga xamee ne koor gi jeex na, mbokk yi, lañ nekkoon ci lu baax nañ ko gën a feddali, waaye xisaab suñu bopp lu jiitu ñu ñuy xisaab. Bu ñu xisaabul suñu bopp fii, yowmal qiyaam dinañu xisaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn gënta sàggan koo xam ne weeru koor wi jàll na te jéggaluñu ko ay rëcc-rëccam. Kenn gënta sàggan koo xam ne weeru koor wi jàll na te jéggaluñu ko ay bàkkaaram. Waaye nee na kenn gënta sàggan koo xam ne laylatul qadri fekk na la fi te sellaluñu say jëf yëpp, maanaam yéwénal say jëf yëpp. Loo defati rek, Yàlla subhanahu wa taala yéwénal ko. Kon kenn ku si nekk ci ñun dafa war a bàyyi xel ne weeru koor wi jàll na, waaye jaamu Yàlla du jàll, du jeex laa bëgg a wax. Jaamu Yàlla ji du jeex. Imam fàttali woon nañ ko ne Yàlla subhanahu wa taala dafa digal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jaamu ko hatta yatiyaka yaqin. Maanaam bi nga ganee àddina ba Yàlla subhanahu wa taala may la nga dem ba doon mu kallaf, commencé nag ñu lay bindal bàkkaar wala di la bindal teyaaba ba keroog ngay sangoo suuf, jaamu Yàlla ji moom du la wàcc, du la wàcc benn yoon. Ndax looloo tax ñu indi la fi. Maanaam li tax Yàlla subhanahu wa taala indi fi jaam yi, moom da koo wax ci Alquran: indiwu ma leen fi lu dul ngeen jaamu ma. Maanaa ci jaamu ji nag, fexe leen ba wéetal ma, bu ma kenn wutal nawle, bu ma kenn wutal ndend. Ndax lim ñu defal kenn mënuñu koo defal te mënuñu koo defal suñu bopp. Waaye mbokk yi, boo leen xoolee suñu réew mi, bëgg nañu lool ak jaamu, bëgg nañu ak jaamu, bëgg nañu jaamu Yàlla, bëgg nañu, bëgg nañu yu baree bari. Waaye lu ci bari dañ ciy boole bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee mu màbbu seeni jëf. Yàlla dafa àddu ci Alquran jàkkaarloog sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bés ba mu bokkaalee, ma màbbu say jëf yëpp. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Bu Yàlla adressé woo si sayyiduna Muhammad wax ko loolu, mbokk yi, nga la ñun ñi nga xam ne ay jaam yu xeebu lañu. Kon nañu def loolu ñu tuddee al ixlaas fil ibada, maanaam sellal jaamu gi nga xam ne moom la ñuy jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Xam ne moom rek kay buur. Yàlla subhanahu wa taala moom mooy wërsëgale, Yàlla subhanahu wa taala mooy xañe, Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom moo yore teraanga ila axir. Lépp loo xalaat rek ne man-manu doomu aadama la rek, ak comp rek la ci suñu borom bi di joxe, mu am yoo xam ne moo ko réserver boppam. Booy yaakaar, yaakaaral Yàlla, booy giñ, giñal ci Yàlla, ila axir yu mel noonu. Nga xam ne nit ki mën naa wax sax baat yoo xam ne baatu bokkaale la te du xam ne sax moom mi ngi bokkaale. Fàttali woon naa ko ci benn xutba bu ñu doon def ci wàllu tawxiid. Ma ne ñun dañoo tàmm wax bu soobee Yàlla ak nangam, bu soobee Yàlla ak Isa, dañ koy tàmm, mais Yàlla bëggul loolu. Bu soobee Yàlla daal la ñuy wax rek, bu soobee Yàlla. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit wax na ko ci kanamam, mu ne ko bu ko baamuwaat: aja'alta lillahi niddan? Yow da ngay wutal Yàlla ndend nag. Macha Allahu waxda, coobare ci loxo Yàlla la nekk. Bu soobee sëñ diw, bu soobee nangam, yooyu yëpp ay njumte la. Wax la joo xam ne waxi bokkaale la, donte sax xëy na ki koy wax du mesurer li nga xam ne moom lay wax, du ko mesurer parce que dafa xamul. Waaye boo ko xamee, macha Allahu waxda, insha Allahu rek la ñuy wax. Waaye bu soobee Yàlla ak diw ak diw ak diw ak diw, déedéet. Wala lekk ba suur, naan sa ndox ba pare sant keneen ku dul Yàlla, yooyu yëpp ci xeetu bokkaale la. Boo ko defee Yàlla day mer. Ak foo ko mën a jëlee nag, suñ borom bi subhanahu wa taala moo ko jaarale ci ay loxo ba mu yegg si yow. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Yal na Yàlla def si ñun dégg ak topp. Yal na nu Yàlla sàmmal suñu diine. Yal na nu Yàlla dundal ci islam bi. Yal na nu si Yàlla rey. Yal na nu si Yàlla dekkal. Koor gi nga xam ne moom la ñu woor, yal na Yàlla nangu lépp la ciy njuumte, yal na nu ko Yàlla jéggal. Yal na ñu Yàlla boole ci xaaj bi jëm déwén. Lépp lu ñu jaamu ci at mi yëpp, yal na ko Yàlla nangu bi barakati shahri ramadan al mubarak wa bi barakati al qur'ani al karim wa bi barakati sayyidina wa habibi qulubina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innahu yasirun ala Allahi wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw loolu, mbokk yi, dafa am.